Secret ñëpp a koy xam, ndax am na ñoo xam ne amuñu bàmmeelu biir.
Dëgg la.
Loo leen wax ci suba balaa ngoon mu tas Ndakaaru. Loolu li koy indi mooy ñàkk kóllëre ak bari xarit. Gis nga nit soo bëggee bokk ci société bi ñëpp naw la, foo génn ñu jox la cër, foo génn ñu bàyyi la xel, da ngay bàyyi xel ci say wóllëre démb. Ñi la xamee woon ca ba ngay jàng école, nekk sixième seconde, sixième primaire ca ndak ya, ba ngeen dem ci secondaire, ba dem lycée, ba dem université, su la laajee nga ne sama xarit baa ngi nii, loolu mooy kóllëre.
Papa nag yenn saa yi ñun ñooñ duñu gisanteeti de.
Di ngeen
Saa yi ñii dañuy nekk Ngaay, ñii nekk Jas, ñii nekk Ndakaaru, ñii nekk feneen ak feneen.
Ma ni maa ngi la ci wax benn.
Yenn saa yi sax doo xam fu ñu ne.
Tey ma wax la ci nag benn anecdote.
Ñëwal.
Am na ci ñoo xam ne ba léegi seen tour mi ngi dox, seen association yaa ngi dox, ñii nga Amérique, ñii nga France, waaye ñu ngi gise, ñu ngi déggoo, ñu ngi waxtaan, seeni loxo yaa ngi weesoloo, seen làmmiñ yaa ngi weesoloo, seeni bokk ngi dem lente, ñu ngi fekkalante. Ñii ñu ngi jël ñi di leen bàyyele seeni doom, ñii ñu ngi jël seeni doom di leen tudde, ñii ñu ngi jël seeni jabar, tabarkalla macha Allah, di leen ngénte. Loolu mi ngi fi am ba léegi. Tey li ko indi mooy sàmm wóllëre, parce que li wërtoo boo gisee léegi suñu société bi xaw a yàqu, lenn rek moo ko indi. Xam nga Adja Alima, il faut nga bàyyi xel ci bàmmeelu biir.
ci Lu mat a bàyyi xel.
Parce que xarit yombul, kóllëre yombul. Parce que waaja dafa ñëw dem sangoo deret, bàyyi ba xaaju guddi rek mu fëgg galas, taqarib ak deret, fëgg galas ni ko damaa rey nit. Galas ubbil ko ne ko kaay tëdd fii, yow loolu la laal laal ma, bu subaak jàmm ñu seet ki nga rey fu ko foo ko reyee. Mu ne ko maa ngi ko reyee boori Géejawaay. Mu ne ko dugal fii ñaari tali, dugal tëdd. Bu mu xëyee seet pexe, daal di ko ni su mil yëre yi nga sol, jug ko fële ci biir, ma jox la yëre yu set wecc nga fanaanoo ko. Boo xëyee wax ma foo defee lii, ñu àndandoo dem dox ci jàmm. Waa ji summeeku sangu, mu jox ko ay yére mu sol, toog ba ca kanam ñu tëdd ba yàgg, mu jékki-jékki bi tëdd ni ko jógal ma wax la galas. Mu jóg, mu ne ko yow mi yaay sama xarit, yaay sama wëllëre, rayuma kenn.
Ay man bu doon man ba ma ne la génn sama kër bu ma taqal. Mooy indil benn problème.
Rayuma kenn.
Yooyu laa lay wax.
Mani damaa xëppoo dara rek doon xool foo toll ci man.
Ay bu doon man.
Damaa xëppoo deret doon xool foo toll ci man, waaye xam naa ni sama soppe nga, sama wëllëre nga, sama xarit nga. Waaye jamono bii waxuma deret, waaye aw xeer rek nga yor ko guddi, koo fëgg du la ubbil.
Papa, man bu dee man dama naan la bu may indil benn problème.
Waaye déggoo li ma la wax. Dama ne la deret ëpp na. Yor la aw xeer rek wala aw yat.
Waaye papa ba ni waay.
Ñu damay xeex rek di wut fu ma seeloo ku ma dimbali, ndax dañ may sot, dañ la naan ci biti. Man kenn du ma dóoraale. Ah, looloo waral agression yi bari.
Moo tax ñàkk kóllëre am.
Da ngay génn yuuxu, ñu agressé la fajar, nga yuuxu tëgg sa gémmiñ.
Kenn du la dimbali.
Nit ñi tëjaat seeni bunt, yërnu la ba xàmmee la, delloowaat balcon yi. Looloo war a agresseur yi am doole. Kon nit ki da ngay fexe sàmm wóllëre te di ko doxal na ko Yàlla bëgge.
Àndu démb dafa baax.
Ndax Yàlla, waaw, parce que Yàlla dafay laaj kóllëre ëllëg.
Ah.
Waaw, billaahi, mi ngi ci alxuraan.
Kon ñun xale yi dinañ am problème de.
Barke yonent bi da koy laaj ëllëg. Yàlla dafay laaj ëllëg kóllëre. Boo gisee sunu mag ñu baax ñii, fa tabaarakallaahu, kenn mënu leen a jam baaraam. Képp ku nu àndaloon démb ak barki dem, boo leen ko laajee ñu ne ngi nii. Ñooñu buñ fi jógee sax, seeni doom dañ leen di bàyyi xel ci xarit Tabaski, di leen bàyyi xel ci nagi gàmm.
Dëgg la.
Di leen bàyyi xel ci ay yére, ci koddaay, di leen bàyyi xel ci ndimbal. Demal ci ñu sant si, demal ci ñu sant Mbàkke, demal ci ñu sant Kunta. Léeg-léeg nga dem seen géwël li nu amoon démb ak bërki dem ak seeni am di jàmm, ba léegi seeni teraanga day dugg seen biiri kër. Loolu lan moo ko waral? Wëllëre. Loolu nag moo jeex.
Wax nga dëgg.
Moo tax yii di xew di xew.
Dëgg la.
Noonu def attention. Attention.
Lan?
Waaw, doo rek la.
Boo may dóor may fay.
Bisimilah.
Attention yi la.
Bisimilah jàmm.
Waaw, ba lii la la.
Waaw, lii la la.
Xam naa.
Waaw, yaa ngi continuer. Egg sa
Waaw, ba jàmm la.
Xam naa des na tuuti. Des na tuuti, dinaa wut lu ma leen séparé noonu.
Na ma bañ a moytu rek.
Des na tuuti, dinaa wut lu ma leen séparé.
Di nga wax ñëw ma dóor la yem nga dellu.
Ah, bu boobaa ba.
Waaw, nga dóor sa baay de.
Di nga wax ñëw ma dóor la yem Nga dellu.
Bisimilah jàmm. Ah, et puis day rëy na. Ah, bu boobaa nga xam.
Papa wax na lu am solo. Li tax kóllëre raar léegi. Ñun xale yi dañuy mise à jour, ñun daanaka léegi jamono la ñuy ànde.
Maanaam damay ànd ak Thiamas fii parce que maak moom dafa am lu ñu bokk rek, lu ñu boole. Bu liy jeexee pare nañ ci, après damay dem xooli Galas mais nga xam ne maak moom ñoo war a bokk leneen, ma ànd ak moom. Ma fàtte kóllëre bi nga xam ne moom laa amante woon ak Thiamas. Papa dugg na ci lu am solo ci ñu bokk école, sàmm kóllëre. Waaye yenn saa nga gis sax ñoo xam ne ñoo juddoondoo, yaroondoo, màggandoo, ñu dem màgg tuuti, situation sociale yi changé. Yuusu Yàlla mëne ko gan, mënewul Alima gan, Yuusu dootul nawloo sax Alima.
Alima, tey dañoo nekk ci thème boo xamante ni nii dañu bëgg Sénégalais yëpp déglu.
Dëgg la.
Problème société baa ngi nii.
Ñàkk kóllëre.
Mooy ñàkk kóllëre.
Ah.
Waykat ba dafa wax lu am solo.
Mooy.
Du Ismaïla Lo la.
Mu ni lan?
Ñoo doon toog di naanandoo ataaya.
Naan ataaya, waaw.
Ay, loolu Ismaïla Lo ko way di.
Ismaïla Lo ko way.
Bon, Yàlla wërsëgal nu. Wërsëgal la.
Xamatooñu.
Xamatoonu.
Wallaay.
Gis nga bis boo jàppee ne yow kase, yow kase la. Barke Seydina Mohamed, booy dee yow kase dee. Di doo yóbbaale kenn. Dafa am loo xamante ni nii mënta ñàkk ci doomu aadama. Ba boo juddoo nga màgg xàmmee, sunu borom dalay boole ay nit.
Dëgg la.
Nga xool ci nit ñëpp nga xàmmee ràññee ni diw ki mii kat war naa ko mën a def sama xarit. Yàlla def ngeen di ànd à bas âge. Jàngandoo alxuraan bâche nimara jóge fa dugg école, ñu dàqandoo école ngir dem jàngi métier, sunu borom def Yàlla def nga tukki. Waaye sàmmal kóllëre gi sa diggante yow moom. Waaye am Alima, am na ci loo xam ne rëy da koy def.
Ñëwal.
Am na ci loo xam ne rëy da koy def.
Ñëwal.
Youssou Dieng ñoo doon ànd ba nuy xale ba suñu jonn Yàlla tey. Sunu borom mëne na ko, xam naa Youssou fi mu ne. Te pourtant Youssou fi mu toog xelam a ngi nekk ci man. Mi ngi jéem a xool nan la ma gisatee. Man rëy naa pour dem fekki ko.
Yenn saa yi sax Youssou da lay wut si ngay rasu.
Waaw, waaw, damay ndax di siisu, damay bañ Youssou wan, damay bañ Youssou daal di ma ko jaay.
Waaw, Waaw.
Te jaayu na ko, kóllëre ga lay seet sa diggante yow ak moom.
Wallaay dëgg la.
Foog nit ñi def attention ci loolu. Moo tax Galas, boo dee xale, wax dëgg Yàlla xàmmee ràññee, sunu borom dénk la see xarit, war ngaa mën a sàmm sa diggante kóllëre ak ñoom. Dafa am sama benn xarit boo xamante ni nii, samay xarit lu ñuy bari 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 bari, ba may xale, man dama koo taamu. Doo ma laaj lu tax.
Mooy?
Danoo bokk lu bari. Jibi Buur, Jibi Touré, bu ñu ngi koy gën a xam ci Buur Géwal. Man ak moom.
Buur mi nga xam ne yéen a nekk noonu woon ay nulaar ci école.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Du hasard.
Nee na ko ñun ñaar lañ dàqandoo woon.
Du hasard. Xamul tax. Xamul tax. Koñ ba ma juddoo, mu juddoo Grand Yoff, sunu borom Yàlla def ñu xamante, ñoo bokk arab bi ñu doon jàngee.
Ba pare da ngeen nduroo.
Yàlla def ñu jóge ci arab ba, ñu bëri dañoo yaakaar ne man ak moom ñoo bokk. Ñu jóge ci daara ja, ñu dem yóbbu ñu école.
Yéen ñaar.
Ñu dàq noonu école.
Loolu samba.
Ñu continuer di topp sunu maam Pape Mbar Thiam, dem di ànd ak moom ci tëggum laabaan. At na di dox, ñu dàq ñu ci loola. Non, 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 non.
Caam laabaan nga.
Ah, ca laabaan ja.
Day doon laabaan.
Pape Mbar Thiam.
Non, ñun dañ ci doon boole lu ci bokkul woon ci laabaan ji.
Lan ngeen ci doon boole?
Loolu du waxu fii. Alifa bàyyi ma. Alifa bàyyi ma ngir Yàlla yonent.
Yàgg buur ay xarit.
Yàlla mi dara teewul ñu jëlee nu foofu. Ma ne ko Yàlla def ñu ànd ak sunu benn grand bu ñuy wax Baba Gueye, ñu dem jàngi théâtre. Ñu dem jàngi théâtre.
Dàqatul leen.
Ñu jàngi théâtre ba mujj gi, Jibi na ma Caam, ma ne ko naan mi ne ma nan bàyyi théâtre bi. Te dem defi làmb.
Làmb.
Waaw. Def communicateur. Ñu dem ci làmb ji, mbappat bu ne am na leel woo xam ne bu ma la ko wanee fii, xeeru mbappatama ko yóbbee.
Sénégal bi.
Ba ma ko nee tip, góor a jàpp sama loxo woo mat ma ba sama kër.
Maa ko way mbapat boobu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Wax ji wax
Mbapat Yaa ko way.
Mbapat bi muy wax nii, man maa ko way. Sénégal.
Dañ ne bëxër ñett.
Ñu ko xaañee.
Ñu nekk di rapporter, rapporter, ba ca xeere commencé jolli. Kenn xamul fooy jaar.
Ah.
Mu ne ko jibee noonu, mu xam lu mu doon.
Waaw.
Bu nu génnee jël car rapide, mu ne ma doxoon dem. Samay daal fa la ca mbappat balaa ko bàyyi. Fa may dox di daw nekk te xeeru ginnaaw noonu ma dóor tip. Koroog jibee jàpp sama loxo ba sama kër. Ñu dem ba batu booy bambara fu ne ñu dem fa ci àddina. Maa ngi fàttali ko am ci biir jour boo xamante ni nii man ak moom ñu ngi toog buntu marché Grand Yoff ci benn table. Barki Seydi Aboubacar Sy télé laay waxee. Ñu joué spectacle ba pare, dafa nekkoon ci artiste kenn xam nu mu toll. Ñun ñoo toj spectacle ba. Ñu génn ñu toog ci table marché bi, ñu yor juróom-ñaari dërëm, am na lu ñu lekk 3 heures du matin. Man ko jibe xam nga lu mu doon, nan dem ci Pël Fuuta ba toog. Ñun fa fekk Pël Fuuta teg fa koko yoo xamante ni démb la woon.
Koko.
Koko. Ñu yël ci benn koko mu tey ñaar dërëm, koko boobu nan lekk pour mën a fan, billaahi wal kitaabi pour mi ne ma càmm, ma ne ko naa mi ne ma bisi ngi ñëw. Sénégal dinañu soxla. Te alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi koy gëm ba tey. Te wax dëgg Yàlla, ah, moom day feccal kóllëre googu.
Ay xarit ngeen.
Barke yonentu Yàlla Muhammad.
Ay xarit ngeen.
Danoo yàgg ba man ak moom ñoo jëlandoo daare.
Ndaare.
Fu ma jëlee 66e ex aequo, moom jël na 67e ex aequo. Non, loolu lu ne jël nañ ko. Gis nga Alima, dafa am loo xamante ne ni mënul sonal. Bangal sa baaraam. Copain keuse, copine keuse, yéen a sonal.
Nga ni?
Ah si, da ngay am sa copain keuse, ñu jël mbir wax la ko. Doomu aadama bi ñaata copain keuse nga am? Pikine am nga fa copain keuse, Xar Yàlla am nga fa copain keuse, Bastos am nga copain, Ñaakorab am nga fa copain keuse. Ku ci nekk nga bëgg leen a wax soxlay Pape Malick. Waaw, loolu du dem.
Wax nga dëgg de, te nag entre nous.
Te entre nous rek la.
Man ak yow, looloo yàq lépp.
Dafa am ñoo xamante ne nii jarul ñuy jël secret di leen ko jox. Laaj ma lu tax, ndax bu nu sëggee seen wax dañ, bu nu sëggee seen wax dañ. Mënuloo téye dara. Waaw, ku mënta téye dara nag, boo ko defee copain cause, loo ko wax mu dem parcelle fa, boo xëyee dem parcelle fekk fa wax ja.
Dégg naa dëgg.
Kon nit ñi foog ñu dellu soir seen xel, ñan nañu war a waxal ak ñan nañu war ta waxal.
Loolooy dëgg.
Say xarit lu muy bari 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 bari, mais dan laa ne tànnal. Xanaa sax boo duggee ci géttum xar di bëggum xar, xanaa lu mu gàtt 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 di nga tànn xar moo bëgg. Xanaa doo gëm rek yeew yóbbu. Boo yeewee yóbbu di nga yeew tàpp moo xamante ni boo demee sa kër sa doom dina la delloo ko.
Wallaay dëgg la.
Kon gars yi foog ñu dellu si waat seen xel.
Wallaay wax nga dëgg Thiam. Alaaji Mbay Sarr Fall, dégg nga li ñu wax ci kóllëre, mag ñi dañu ko daan sàmm, te booba jamono internet amul, mbind amul, téléphone amul. Mag ñi ci kaddu ak kaddu rek dañ daan fasante kóllëre, sàmm ko ba keroog ñuy wuyu ji seen borom.
Wallaay jërëjëf soxna Alima. Xam naa nga baal ma rek ma dellusiwaat ziare sama sous-préfet Pape Massaer Diop.
Jeena balaa ngay dem di nga leen nuyu ñoom ñëpp.
Ko nuyu bu baax, xam naa moom ci këram laa nekk semaine bii yëpp.
Dëgg la.
Mu nekkoon sous-préfet Sagata.
Dëgg la.
Ñu indi ko Sam Notaire fii ci Dakar.
Ay ca bismillah.
Di ñëw ci thème bi ni ko ñëpp waxee, sunu baay Alaaji Papa Malick, sëñ Thiamas. Muy kóllëre, kóllëre lu am solo la. Sang bu tedd ba Serigne Touba Xaadim Rasool daf daan wax ne ak bokk sax lu jara fonk la. Ñu ne ko lu tax?